Léegi maanaam la mu doon wax bu njëkk ak la muy wax léegi peut-être mën naa wute. Lan la war a jàpp ci ñaari diggante yooyu?
Waaw, xam nga Mouhamed, yaakaar moom ku ko am da nga yor jikkoy baykat. Moom muy jël gerteem suul ci suuf
di xaar Yàlla, di xaar Yàlla.
Boo yoree jikko ju mel noonu moom, mën nga continuer di yaakaar Jomaay mii doon wax ak yow. Man discours bi dafa am ñaar yu ma ci jàpp ba ñett. Benn bi économie la.
Comme.
Comme man maay tailleur de l'économie. Nee nañ tailleur bi waru cee wax. Beneen bi justice la. Beneen bi tamit en tant que nit ak ay waxam. Ñett yi nag waxu ci lu ma convaincre man nag laa wax. Waxu ci loo xam ne lu ma convaincre la. Ndax buñ ko commencé ci économie, ñun lii ñuy def nii rek, état du Sénégal am na lu ñu ciy gagné. Parce que ñu ngi toog def émission, am na ñu jënd connexion, yor seeni portable nekk ci live bi. Connexion ba jarul ndox, jarul suuf, xaalis la jar. La cay ruuse day duggaale ci caisse noire am boobu. Mooy benn. Télé bii ñu toog, courant bii di tàkk, lañ cay fayee am na lu cay ruuse di dugg ca ñu koy compal ci caisse noire am boobu. Kon émission bii ñuy def rek day dugg ci lii indi réew xaalis. Mooy benn. Teewul ñi fiy def, ñi def émission bi, ñenn ñi ñi fiy liggéeyee dañ leen di fay. Lañ leen di fay ñu koy dugalaat ci marché bi mu ciy am. Loolu yëpp da ciy dugg. Léegi moom nag indiwul benn lay wu wane ne économie bi taxaw naa pour suqali ko, pour yëkkati ko. Mooy benn. Beneen bi ci topp, ci rapport Cour des comptes bi, wax na ci loo xam ne Cour des comptes waxul loolu président Diomaye.
Ah oui, mooy lan?
Li nga wax, Cour des comptes waxul loolu. Cour des comptes amul benn yoon bu mu waxee ci nii rapport bi ne dañ ko falsifié wala dañoo détourné xaalis ci rapport bi. Cour des comptes yow la wax ak sa gouvernement. Da ngeen a làq 104 milliards yoo xam ne cour bi nee na gis na écart bi. Cour bi nee na yéen 278 milliards ngeen fi fekk. Cour bi nee na da ngeen ko xaaj, yéen ñëw déclaré ko 104 milliards. Solo man de loolu yëfu jubadi la ci man boog man. Loolu man yëfu jubadi laa ko jàppe. Ndax boo fi fekkee xaalis nga xaaj ko dem déclaré xaaj, loolu man yëfu jubadi laa ko jàppe. Te bu dee da ngeen den reproché ñoom Adama Fall ñi ak jubadi, yéen it cour baa ngi leen di reproché ak jubadi. Te loolu moom ci rapport bi la ne doo ko weddi, moom kenn sañu ko weddi. Gëmloo ngeen ñu tamit ne dafa am det boo xam dañ koo nëbbu. Cour bi waxu ko fenn, gisuma fenn fa cour bi ne am na bor buñ nëbb. Xam nga nëbbu dafa garaaw. Un magistrat, ay magistrat yoo xam dañ leen dem leen saytu. Magistrat yi nan lañ def ba gis compte bu defoon 15 milliards ñu fekk fa 3000, mu ngi ci rapport bi, xam naa Adama mën na ma ko génneel. Nan lañ def ba fekk compte boobu 15 milliards duggoon na fi, 3000 la fa des. Léegi 4000 milliards yee ñu ne dugg na ci réew mi, léegi yan compte la duggoon? Léegi compte yooyu mu dugg lu ko fa génne? Niñ def ba gis ne compte bi 3000 la fi des te 15 milliards génn na, est-ce que suñ ko defoon ci compte yooyu duñ ko gis? Waaye dañoo ñëw bëgg a toog ne rek am na 4000 milliards yuñ nëbb, mais buñ ko nëbbee yow yaa ko war a feeñal, yow cour bi. Mais dañ ko nëbb ba kañ? Léegi buñ ko nëbbee alors leb nañ ko dugg si na. Léegi da ñuy wax, xam nga tey bu fekkoon am na xaalis bu dugg seen TV, wàcc ci compte seen TV, compte bi ma am nañu fa am accès. Mais li ña fa am accès duñ leen jàpp. Wala cour bi da leen wala da leen ragal. Pourtant Cour des comptes bu defee rapport am ba pare, yéen a ngi may dégg, danaan Moussa Niang mi gis naa ne liñ ko dénkoon am na lu ci dëng. Benn na ko fay wala ngeen yóbbu ko ci yoon. Cour des comptes ragalul kenn de. Mais pourquoi ci biir rapport bi tuddul kenn? Maanaam seen rapport bii ñuy jox amul signature nag. Ay dafe ne original bi Diomaye ko nëbb. Ñun nag dañuy revendiquer nga jox ñu suñu original rapport. Parce que comme say député nee nañ lii nga ñu jox moom faux la, ñoom ñoo ko wax. Léegi ñun suñu original bi jox ñu ko. Ñun ñu xam lan moo ca ne, parce que lii ñuy gis moom suñu xel tey na ci. Parce que nag li ñu ci gis nii, c'est la première fois un magistrat ñëw naan la am na alal ju dugg, gisuma ko, mais non, gisoo ko. Mais am na compte yi mu duggoon, ñan ñooy responsable compte yooyu? Ay dette garantie la woon. État, société état yee ko lépp, Sen TV ko lépp, Bougane na ko garantie. Mais xaalis bi du dugg ci compte Bougane. Alors que xaalis bi compte yam juggu am na ñu fa nekkoon di responsable compte yooyu. Mais cour bi xanaa da leen a ragal. Ñii suñu 400, suñu 4000 milliards yi, compte yi mu dugg, xanaa cour bi da leen ragal. Wala ñu ñamuñ tur. Cour bi nan la defoon ci ñeneen ñi fi nekkoon ba tudd leen? Ñeneen ñu mu daan tudd kon ñooñu la yeb. Léegi ñii ñi doon seere lii du leen tudd. Est-ce que loolu mën na dugg ci bopp nit ku normal? Cour ñëw rek ne la xaalis bi dugg na ci réew mi, mais daal gisuñu ko. Mooy benn. Beneen incohérence bi.
Oui.
Maa yërëm Sénégal.
Ah, lu tax?
Lii tooxi doona yi ngeen dugg. Moom nee na chiffres yi dañ ko falsifié, mais budget bi ba tey tëggaatu ko. Mu ngi koy exécuté. Mais bu fekkee chiffres yi dañ ko falsifié, mais budget bi baaxul. Ci yan chiffres lañ tëggee budget bi? Loolu moo jaral laaj, maanaam ñoom yan chiffres lañ sukkandiku ba mool budget bii comme dafa faux. Wala budget duñ ko tëgg ci ay chiffres, Moussa? Ci lañ koy tëgg. Yan chiffres la? Ñii chaque jour dañuy jéem a taqal Macky Sall, mais chaque jour ñoom ñuy gën a dugg ci giraawaale. Waaye bi ci des, yow ñëw nga ne nga dafa am ñu doon falsifier chiffres yi, nga jël ci ñett dugal sa gouvernement, te ñett yi ñoo ne woon central bi: Cheikh Diba la, Al Amin Lo ak ka ca des la Sarr la. Keneen ki nga bëgg koo jox banque yee, banque yee lànk, mooy nu mu tuddati sax, Amadou Hott. Moo tax Côte d'Ivoire ne leen man du ma soutenir ab sàcc, parce que si kii ñi ko yebal ne nañ da doon sàcc. Côte d'Ivoire teel a dégage ay responsable dem. Ëllëg ku mën a fal Amadou Hott ci banque bu fa détourné tamit, Côte d'Ivoire moom njoorawal jàmm nii la ci taxawee, parce que ñoom ñoo yebal nit ba pare ne nit ki dafa bokk ci ñi doon sàcc alalu réew mi di ko luubal. Mais yow nan ngay ñëwee ne ñii régime Macky Sall dañ doon luubal, nga jël Cheikh Diba, ndax bu dee luubal moom mooy bu mag bi, ndax ci biir la ne woon. Nga jël Al Amin Lo mi nga xam ne agent judiciaire de l'État nii la daan toogee, bailleur yi toogee nee ca Moussa, Al Amin Lo toog nii di wax bailleur bi naan ko suñu chiffre yi ñu indi de chiffre gënu ko. Daaw daaw jéeg rek la woon.
Yàggul.
Ren moo toogaat ne chiffre yi ñu indi woon de baaxut. Après Jomaay bàyyi ko fa ba tey, bëgg ñoo gëmloo ni ñoom Macky Sall dañ doon maquiller. Sénégal yi bëgg a consommer loolu. Moo tax discours am bi jël 3 heures de temps, parce que day lay question une minute, 2 minutes, tontu 30 minutes wala 20 minutes. Xam nga moom noo ci olof. Waaw, non, ci olof, olof moom mooy wax lay.
Olof la làkk.
Waaw, olof mooy lay.
Bàyyil jàmbur.
Moom da ngay ñëw di wut porox ndoll yoo jaar.
Réew mi nag war nañ toll feneen feneen fu dul ay jàpp.
Man olof laa dégg.
Waaw, dëgg
Maanaam day lay. Léegi nag lay yee jubut. Parce que ay incohérence moo am, maanaam c'est-à-dire que yaa ngi ñëw ne lii baaxul, mais ña doon def la baaxul jël nga leen dugal ci sa biir.
Muy contradiction yi ma wax.
Mais la kenn loolu la kenn mënul comprendre. Alors que nga bëgg ñu présenter benn rapport boo xam ne magistrat yi ko def, yow yaa ne nee nañ dañu am ñu lu woon, moo tax kenn nangu ko signé de. Waxam la nag. Ba tey damay accorder magistrat yi bénéfice du doute, ndax magistrat man daa xawuma ko ñàkk fit. Magistrat ku mu war a duut baaraam da la koy duut. Mais pourquoi tooxi doonu yu mel ni ñoom ñu mën koo wax te magistrat yi duutuñu ci baaraam? Mais beneen bi ci topp tamit, nee na FMI da leen a dëggal. Déet président, FMI dëggalu leen de. Tubaab bi de lim làkk déggu may tubaab de, waaye dane qu'est-ce qui s'est passé et comment ça s'est passé.
Comment ça s'est passé?
Ñaari baat yi moom ku xam kuy dëggal doo ko wax. Seex nañ, seex ñëw na, ñii may seetaan te dégg olof, parce que ñun Sénégalais man moom ñi dee wax olof laay waxal léegi. Seex ñëw na, Mouhamed ne ko kër gi de, seexee patron kër gi, ñu ne ko, mu ne ko kër gi de am na luñ fi luubal. Seex moom xool nay kontam, dara manqué wul. Mu ne Mouhamed lii nu mu demee, lii nan la amee ak nan la demee? Fa la yam de, ñëwal wax ma ko.
Nga war a andi tontu.
Nga war a indi tontu, nga ne daf maa confirmer. Nan la la confirmer? Yow nee na la indil ma tontu ci lii ni mu amee. Su la confirmer woon day def rapport am. Mais est-ce que gis ngeen FMI def rapport définitif ba tey? Beneen bi ci topp, moom président Diomaye bi muy doog a ñëw ci réew mi, FMI dafa ñëwoon mois de juin. Yaakaar naa ku remonté ci passe FMI bi dañ ko gis, def rapport am ci Sénégal ne Sénégal am na xaalis, kon eurobond bi waru leen ko woon jëli. Su ma juumul noonu la ko waxee woon.
Surfinancement.
Merci. Léegi rapport boobu moom nu mu koy def? Ñu doxalaat tuuti, FMI 3 mois, FMI ñëwaat ne Sénégal a ngi jëm ci guuta. Maanaam diggante am na xaalis ak mi ngi jëm ci guuta 3 mois la. Ana xaalis bi? Xaalis bi FMI jëmoon gisoon ba ne la waroo lebi, lii mën nga ci doxal 3 mois, mu ñëwaat ne la ah, bu ngeen moytul ci tooxi doon na ngeen jëm de. Diggante boobu xaalis boobu anama foo ko dugal ba dugal ñu ci quatrième sous-sol bi Ousmane doon wax.
Waaw, très bien.
Kon nag damaa bëgg sénégalais yi yeewu, xam ne kii ma gis mu doon wax tey yàgg fi mooy seen musiba naaru laay.
Ah, dalalul xel yi par rapport ak li ma wax yëpp.
Lii ma wax de kenn ñi mu ko weddi ci réew mi. Ku mu neex boo ko bëggee weddi, vendredi nga ñëw jàkkaarloog man. Man li may wax lu factuel la, lu fi tegu. Amulu ma ci laa. Beneen bi ci des nag may jeexale justice.
Waaw, justice bi, waaw, lu am solo.
Di wax nag féministes yi ñu jóg.
Lu tax?
Di wax organisation internationale, jël leen sama discours bi ngeen traduire ko anglais, Allemagne, allemand, français, fépp, ngeen yóbbul ma ko bitim réew. Ba Ousmane Sonko mi bu ne faa cëpp ngeen téye ko, atte ko ak Adji Sarr, parce que jumaay mi fas yéene koo atte. Dossier la bu nekk pendant en justice.
Mais Diomaye àtte na. Nee na complot la, ay pexe yu ñu tegal waa ji, te dossier bi laa wax mu ngi pendant nii. Juge d'instruction bi instruire na ba pare. Magistrat Issa Ndiaye àtte daan Ousmane Sonko ci corruption de la jeunesse. Nga xam ne États-Unis bu ñu la ci daanee dañ lay aaye xale yu jigéen ñi. Ousmane ne d'accordul, ñu ne voilà, léegi dossier bi anéanti na, beesaat na tàq, mu ngi ci table procureur. Kon kenn président amul sañ-sañu toog naan lii ay pexe la woon. Kon moom.